Fallilo jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul duga tariixu laay Alaaji.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi ñëw fi ci waa Leral.net, ñëw kër Sëriñ Fallu, fekk fi Sëriñ Abul Baraka, xalifa Cheikh Mamadou Fadal, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di leen jottali nuyoo Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di leen nuyu ci turu njabootu Sëriñ Fallu gépp. Ngeen xam ne xolam sedd na ci yéen lool ci image yi ngeen jël si, ndax wane na ne bis bi ñor na leen, te bis bi moom ku mu ñor ku nekk lislaam ñor na la, ndax day bis boo xam ne si jullit yëpp ko bokk, waaye Yàlla dañu cee baax Cheikh Mamadou Fadal mu gane ci jamono, moo waral màggal gi te boroom tàmbali woon ko tàmbali woo xam ne si daawu ko woote, waaye ay ñi mu fi bàyyee woon muy sëñ Modou Moustapha Fallou moo ko jëkk a woote, sëñ Mouhamadou Lamine dundal ko ba Yàlla dogal li mu dogal ci moom, sëñ Abo Baraka di xeñtu loole, sofu ca ndigal loole. Kon yéen it sëñ bi sant na leen bu baax, di ñaan seen Leral.net bi bokk ci jumtukaay yi gën a kawe ci àdduna bi, tam ànd ak jàmm ak xéewal. Donc ñaari at yëpp defuñu ko ngir doon jëfe ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa joxoon sëriñ bi, ne nañu ko soppi ba jamono soppiku. Donc ren jamono soppiku na, mu ne nañu ko defee nanu ko daan defee, di ko woote ko. Kon sëriñ bi woon na ñëpp, ku fi ñëw rek saajo dana faju. Kon ndokk yéen bu ngeen fi ñëwee. Donc sëñ Fall moom dafay nekkaloon ñëpp, kuy politique ak ku politique la yemale, position ak pouvoir la yemale. Ku fi ñëw leen rek moo la fi indi, lu baax, bëgg a yokku, bëgg ku la ñaanal la nga bëgg nga am ko, ku mën a doon rek loolu rek moo la fi indi. Kon ko képp ku ñëwit loolu rek lañ lay ñaanal, ndax loolu la fi waajuram ba nekkee woon, Cheikh Mamadou Fadal. Kon mi ngi ñaanal jullit yëpp, di ñaanal ñi dul jullit itam, ndax ñoom it jar nañoo ñaanal, ndax ñaan ñëpp ko soxla. Ñaanal Sénégal Yàlla def fi jàmm. Mi ngi ñaanal it waa Mali yi nga xam ne si dañoo am ay jafe-jafe, ne ci ay tënk-tënk, Yàlla dimbale leen bañ tingartiku, ndax ay jullit dafa nekk, taalibe Sëñ Tuubaa fa nekk. Kon loolee fay xew, Yàlla na leen Yàlla dimbale ba ñu génn ci ak jàmm. Di ñaanal réew moom ñuy wax Ukraine nga xam ne si dañoo dégg ay jafe-jafe yu fa am, te lépp ci Europe la. Europe moom doomi Sénégal yaa nga fa bari lool, car macha Allah. Ñoom it dañ leen di ñaanal Yàlla def fa jàmm, ndax jàmm moom ci la lépp xaj, fitna moom xajul ci dara. Jërë ngeen jëf, ba déwén ak jàmm. Yéen ngeen ñëwaat fi weneen ñëw bu bokkut ak wii ci ay ndombay tànk yu gën a kawe yi ngeen nekk ci barke Sëñ Fallou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, Alaaji Falilou Diop.
Jërëjëf, kookoy porte parole bu Sëñ Abo Mbacke Falilou di xalifa Sëñ Fallou. Kaddu yi la dégtal jëm ci li nga xam ne moo di Kazu Rajab édition 2022. Ñu continuer ànd ak yéen ci Leral TV, au cœur de l'actualité en temps réel.
Fam nga ngeen li Bamba, hamdulaay sariyatu aqiiqatul iman Alaaji.